Bienvenue dans le somptueux cadre de Diwan Décor. Contemplez ce magnifique showroom qui vous fera rêver. Pionnière dans le domaine de l'ameublement au Sénégal, avec ses 20 ans d'expérience, plus connue dans la commercialisation des meubles classiques, Diwan Décor est rentrée dans une nouvelle ère de modernité avec une gamme de meubles contemporains très tendance. Cim Diwan Décor, bu ñu innové nga xam ne ay ndaanaan a ngi nii. Cey Diwan Décor. Am équipe bu jeune te dynamique, bu ñu la indilee lépp loo xam ne da di salon, nga ne Diwan Décor fii la bët yam. Bu ñu la tegalee sa dressing sur mesure, ah, Diwan Décor cëm, macha Allah. Ay yow Diwan Décor, lépp loo xam ne da di ay meubles yoo xam ni moom ngeen doon rêvé, Diwan Décor indi na ko. Lépp loo xam ne da di defaral la sa kër sur mesure, chambre à coucher yi ngeen doon rêvé, Diwan Décor indi na ko. Table à manger yi ngeen doon rêvé, Diwan Décor. Am service après vente de qualité. Dugal ci suñu site internet www.diwandécor.sn wala ngeen wooñu ci 77 827 59 59 wala 77 167 97 74. Diwan Décor daal, sa dëgg-dëgg amul morom.
Ku doon laajte Fally Ngoy a ngi nii. Waaw, première dentifrice en poudre au Sénégal mooy poudre Magique Sourire, dentifrice bi gën ci weexal bëñ te di leen jox dentition bu rafet. Teg ci nag mu am gel dentifrice bu ñëw feelu ko. Gel dentifrice Magique Sourire moom it sakkan loolu te baax ci gémmiñ. Lu bees a bees, poudre Magique Sourire citron yegsi na, muy weexal tàll sa bëñ boole ci xet bu sensuel. Poudre Magique Sourire limon laa lay tegal nii de. Leneen li bees mooy poudre noire au charbon actif. Loolu la ñëpp di wër. Poudre noire au charbon actif dafa ay loolu ci ay tache bëñ yi leen di cigarette, ataaya wala café yi di jox. Teg ci nag mu ay loolu ci ay carie, xetu gémmiñ ak plaque dentaire. Xanaa du Magique Sourire moo complet? Ni xet bu neex baaxee ci yaram, noonu la baaxee ci gémmiñ. Ak fu ngeen mënti nekk, gànnaayu leen seen spray Magique Sourire. Seen gamme Magique Sourire mën ngeen ko fekk ci boutique cosmétique yi, pharmacie yi, supermarché yi wala marché Sénégal yépp.
Ego, ego.
Des cuisines, des matières, des couleurs, du rythme, des envies.
Ego, ego.
Intelligente, sur mesure, avec un choix de finition inégalé et une qualité de fabrication allemande garantie 10 ans.
Ego.
Donnez vie à vos envies. Ego, choisissez la cuisine de votre vie.
Café bi may naan xorom la may saaf, ndox bi may naan kaani la may saaf. Man dara safatuma, dundu gi neexatuma. Sama xol jeex na, ñun ñaar ñoo ko sekkoon ca ba ñuy door. Wanoon ma mbëggeel, wax ma waxi góor, ba tey nobel bi doon saaga ki door. Sama xol jeex na, muñal na la, déggal na la. Yow nga may toroxal fu ne, nit ñi foog ni maa ngi dund lu neex. Saa yu ma bëggee dem, waajur yi ne ma dee.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem. Lu baax yombul, bu mettee tey,
Léegi yow Sora, ban façon jëkkër nga bëgg yow?
Laaj nga ma lu ma neex, xaar ma tegaat nii sama verre. Jëkkër bi ma bëgg, neel benn.
Benn.
Day am diine gu mat sëkk. Neel ñaar.
Ñaar.
Day ñeme tëddee njaaxaanaay. Neel ñett.
Ñett.
Na doon jëkkër joo xam ne il saura respecter sa femme ou ses femmes.
Ah, ci bu ma lay dégg kon daal yow nag ngaa wujje yow.
May kan ba duma wujje? Mais attends, qui suis-je pour interdire à un homme ce que son créateur lui a accordé comme bienfait?
Nag nga téye sa français yu bari yi métti yi.
Est-ce que du moo fi téye nag tamit?
Boo demee de.
Waa léegi, da nga xamul ne yow polygamie ci àdduna bi yépp la am.
Amul France, ni Italie, ni Canada. Lii kay fii la yem, ñun africain yi.
Man fi mu am nii moo ma gën a, ndax fii di nga takk romb takkaat ñoo xam ne takk nga takkaat. Foofu nga xam ne da ngay am benn jabar sa biir kër, boobu moo officiel valable. Ba pare am 19 bureau ci mbedd mi, coono dabu ko di.
Lii koy gën boobaa.
Ana jàmm?
Jàmm jaa ngi.
Ana salaam?
Salaam saa ngi nii.
Waaw, nañ ko dox rek mu jeex.
Waa léegi yow wax ngaa wax a wax ba jël nga pay. Xam naa boo doon avocat koo plaidé mu jël pay.
Ci tooñ nga dëkk de, yow laay njëkk a plaider.
Man mii?
Yaa ngi nii toog jàkkaarloog man di ma tooñ.
Maa gën a lëj wañu poqe. Baax na daal, nañ ko jàppandoor rek. Mais affaire yi nag Ñëw ba neex li nga wax ni rafet na.
Man danga may faj. Ah waaw.
Matériel yi classe nañ.
Changé rek.
Macha Allah.
Nga xam ne su ma tëddee damay nelaw ba.
Dama nga tànn.
Fàtte sama stress.
Dama tànn.
Waaw, jeex na.
Yàlla ci jëkkër topp.
Lenn dinaa la ko xamal, sëy bi moom bul ci wax lenn lu dul toog ci, ndax say maam ak say maamaat dañoo muñ ci sëy ba toll fi ñu toll. Man mii sa ndey, su ma la waxoon li ma daj ci sa baay doo ko gëm, te muñu ma fa bàyyi ba léegi. Kon nag góorgóorlu nga toog sa sëy bi, ndax Omar du ko bon.
Yaay, yaay, bu ma fi toogee ma toog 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 ba kañ? Amatuma benn activité, sama liggéey bàyyi naa ko ndax Omar mu ngi nii liggéeyu ma, mënuma may un franc. Omar mënuma ko may, su ma ko laajee dara duma ko jox, te bu génnee ci mbedd bi di defal nit ñi lu ne, man mii jabaram mënaluma dara. Kañ nga gëj a gis ma jënd sax tissu bu rafet pour sama bopp, wala bijou, wala lu ma mën a fejalee sama soxla?
Laaj ma lu mu la joxul, boo ma ko laajee ma jox la ko. Lu la Omar joxul, boo ñëwee ci man dinaa la ko jox, amul benn problème. Yow koy wax ma bu dee yére la, laaj ma, bu dee dàll, bu dee xaalis, lépp la soxla laaj ma ma jox la.
Naa man dama bëggatul sëy bi yaay, mënatuma, dama bëgg a dem yaay.
Loolu wax la bu yeboo nga xam leen de, sëy bi doo ci génn noonu de, sëy bi ci ngay sax ba ilaa yow mi diini. Li ma la waxoon laa lay waxaat, say maam ak say maamaat dañoo sëy ba dee. Kon yow doo nekk koo xam ne moom moo ko fi njëkk pour sëy di ci génn, doo ci génn, ci ngay toog, ci ngay muñ. Kuy sëy da ngay muñ. Boo déggee ñu naan sëy muñ a tax, sagal sa bopp, suturaal sa bopp, te toog nag di muñ, di xaar Yàlla sa njaboot bu ñu màggee teral la. Mais sëy mu naqari nga ne danga damaa mënatul, loolu du ay wax. Muñ a mënatuma du ay wax. Bu yeboo nga góorgóorlu te xam ne sëy bi ci ngay sax, doo ci génn. Sëy bi doo ci génn, yeboo nga xam loolu, waxal leneen.
Waaw, bu ma deewee nga ñàkk rek.
Ndax boo deewee nga toog, waaye sëy bi moom ci ngay toog, sëy bi ci ngay toog de. Ñun xamuñu loolu de. Dangay sëy toog ci di muñ ba ilaa yow mi diini, waaye mu naqari nga ne dangay dem. Sëy muñ la, muñ la ak suturaal sa bopp, sagal sa bopp, mais du naqari nga ne dangay dem de. Sëy bi bu yeboo nga góorgóorlu bu baax, ci ngay sax, doo ci génn ilaa yow mi diini.
Mais Kiné.
Xamoon naa di nga ñëw.
Ça va, yaa ngi tane?
Waaye naaj bu tàng bi nga dox.
Yaa ma ne da nga feebar, lan moo la
Waaw, mais damaa grippe rek, ku la bàyyi nga ñëw, xamoon naa di nga ñëw yow.
Waa Kiné, lii la ni?
Lan?
Non, lii nii.
Ah, yow daal démb si yow Aïda, démb daal bu ma jógee ci xew, xam nga rek man ni ma mel, bëgg affaire set, naan damay raxas sama salle de bain bi. Maa glissé ànd ak moom ne tëll daanu, bu du woon Momar heure bi maa ngi hôpital. Dee laa doon def, sama bët bi sunu méttee. Accident bu metti la.
Yow yaa créé sa histoire nii ba toog.
Suwaru la.
Mais Kiné, kañ ngay arrêté? Lii nii Momar la. Moo la dóorati comme li mu yàgg. Et puis anam sa connard fan la nekk Momar anam? Eh Momar, Momar.
Aïda, Aïda, kaay nga toog, ëppal nga trop. Momar nekku fii. Momar dóoru ma. Aïda, yow sama xarit nga, bu ma moo dóor dama la koy wax, la laa la ci nëbb. Momar nekku fi sax, dafa sax yenduwul nag, nekku fi depuis démb ba tey nekku fi. Momar dóoru ma, dama
Lu mu fiy def dox ak taxawaalu da koo tal ak doxaan. Kiné, dimbali ñu ngir Yàlla, seetal ci Yàlla ngir Yàlla, parce que ñun sonn nañ. Dóor suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Yow, mais yow lii lan moo ko jaral?
Yow sëy dafa jar lii? Yow Yàlla santaanewul lii ah. Yow kii nekk fi suba ngoon guddeeg bëccëg di la dóor, mënoo am jàmm, mënuñoo am jàmm. Yow kon lii lan la nii?
Lan? Yow Malick Ndoye, li nga fi wax yépp sama doom Aïda moo ko def.
Te lu ma tiis la ma ñëw fii di ci waxtaan ak yow balaa may àgg ak moom fenn fi nag.
Noppi noppi, duñu àgg foofu, incha Allah duñu àgg foofu. Waaw man Aïda mii kii moo juddu ci gëléem namp ci mbaam. Kii de heureusement papam nekku fi, ndax lii bu tokkee ci noppam dina ko fekk biir këram toroxal ko.
Déet, loolu jaru ko ci. Aïda man maa ko gisal sama bopp, tànnal ko sama bopp.
Loolu moom dëgg la.
Bëgg ko rek te Yàlla tax. Te sama digganteeg moom lépp dara ump la. Te franchement bu sama sëy bii tase dinaa ci am gàcce lool.
Déedéet déedéet, lii moom li ngay wax nii moom mii la waroon, ndax moom mooy jigéen. Sëy bii sama bakkan laa ciy teg. Aïda yabu ma sax. Lii mooy lan? Ma xalaa xale yi léegi man dañ maa jaaxal. Li leen di lor ak li sànq seen njaboot rek ci la ñuy dox. Man ñi jaaxal nañ ma.
Lenn laa lay ñaan, boo gisanteeg moom nga waxtaan ak moom mu xool taxawaayam.
Na sa xol set. Aïda yabu ma de. Lii yépp ay àndandoo yu bon moo ko yóbbee. À chaque fois je lui dis de revoir ses amis en vain.
Mi ngi noonu daal. Kon baax na, jërëjëf. Ci déglu bi nga ma déglu.
Waa kañ Ndoye.
Xam naa ni maa ngi waaj a dem.
Waa kañ Ndoye, jërëjëf yow tamit.
Jërëjëf yaa booy.
Xoolal bu la dara metti, na sa xol sedd. Lépp dina delluwaatal place am.
Amul problème.
Léppay delluwaat place am.
Jërëjëf jërëjëf.
Waaw man je tombe des nues.
Et puis xam nga lan la sax wax ji mooy bëgg bëgg yow xaw ma sax lu may wax ak yow. Xam nga lu may def, maa ngi nii di dem, je vais à la police, je vais faire une main courante. Momar dañ koy jël si kii du fi fanaana. Bu nekkee da nga ñàkk jom, ñun duñu nangu ko ñu yeba. Mais Momar mooy kan? Yow lii lan la nii? Mais ki ne kañ ngay am jom, kañ ngay génn ci sëy bi? Ki ne yow lii mbaa jàmm la?
Ci Aïda merde, Aïda merde à la fin. Aïda lan la léegi? Momar damaa dóor léegi lan la? Lan nga ci mën? Ah Aïda, Aïda yow sonal nga ma. Aïda yow nga am jëkkër, ma am jëkkër, yow gérer sa sëy, man ma gérer sama sëy. Aïda sa va-et-vient dafa bëri, sa wax dafa bëri, lan la? Aïda ngay dugg ko génn ni sama biir kër gi ni Momar moo ma dóor maa tay, lan la? Eh benn affaire nga xam quoi, mooy gis nga sama digganteeg Momar, bu ñu tegoon Momar teg la, Momar laay choisir. Waaw, pour muy leer sa bopp, génnal ci sama sëy. Yow sonal nga ma, lakkal nga ma. Aïda dimbali ma waay yow. Ish.
Ki ne yow, ki ne ak fi ñu jaar yëpp, yow yaa may wax lii.
Waaw.
Ki ne maa ngi dem, bul teggati tànk sama kër di ma wax quoi que ce soit, te bu ma demee du ma dellu si.
Aïda demal nga nuyul ma Fanta. Te benn affaire laa lay xamal na yaa ngi noonu dem sama sëy dugal ma ci kenn, du ndey du baay. Yi nga sama digganteeg Momar na ngeen ci génn. Momar na ma dóor, na ma lekk, na ma damm, na ma tabax, man maa tay man. Eh Momar du sama jëkkër, sama fàdd sama jëkkër la waaye fichier waay Aïda merde.
Momar yaa tooñ, mais yow naka ngay mën a jël sa benn gel boo xam ci benn guddi kese nga iri ko yóbbu ko sa kër, sa néegu jabar booy di ko fa tubéy ba pare nga taxaw di wax? Yow yaa tooñ.
Xam nga lan, booy bi man maa ko arrangé. Trois divorce la def ma doog koo takk, te dalay leer ni bis boo ko fase mbindeef dootu ko takkati. Daf ma war a neexal dolli ma de.
Yow trois divorce am yi bi mu ko amee da nga ko fekk ci mbedd muy yelwaan jëkkër wala muy saraxu. Yow yaa ko gis nopp ko, doxaan ko, takk ko ni nga ko war a takkee mu lay sëyal. Booy xoolal sa diggante ak Yàlla ci booy bi.
Ah Mais grand, kon man xanaa juif laa donc.
waaw kay. Waxuma loolu, xoolal sa diggante ak Yàlla laa wax ci li ngay def.
Grand, jigéenu Sénégal yow yaa leen gën a xam. Gis nga bis boo naanul seen fit dañ lay puub sa digg bopp, te man dama ko nangu. Yow yaa ngi nii, yaa ngi bëgg a takk, mënoo takk. Lan moo ko waral? Seetaanal sa bopp grand.
Booy bokku man sama jabar ji système lay teg ndànk-ndànk, mënuma topp di xeex suba guddeeg bëccëg, moom xamul loolu. Ku nekk ak ni ngay tojee nag sa bopp ci na.
Jinax sa jinax boobu moytul mu doon jéeri de, ndax gis nga tom pexe bu mu def mu jël ko tegee ko nalee.
Jéeri bii de jàmm rek la bëgg, buggul benn problème. Gis nga nooy gën di appuyer muy gën di nooyal, foo jëm puusul paasul tasul fayul. Ba pare man provoqué naa ko façon bu nekk ci côté boobu doxut. Ma changé nag façon, andi sama manin, la séduction, le romantisme. Nga boy il faut man dama mën a nobaate, dama mën a nob, moo tax dama koy andi ci côté boobu.
Roméo et Juliette laa koy andil.
Mais grand nag dafal ndànk quoi. Yow foo gisee Roméo ak Juliette, fin bi day am ku dee quoi. Wax jooju yëpp jël ko teg ko ci suuf.
Waaye kii du Kiya. Sa jongo lu mu doon. Sama mag dof dof lu ba ñàkk la. Sama xol tàng na de.
Waa ma ne kii du njëkkee sama njëkkee mag njëkk far bi ma bàyyi door ma ci xeeri.
Bëriwul consigne de. Su ma sañoon sama kër ngay yeewoo chaque jour, ma yeewu di la gis, sama xol di sedd. Waaye yow lii loo ci doole ba dëkk bi du toj.
Jànk rang bee seere te comme damaa jóge ci defet, bàyyi rek ma yokk cere dooli ñeex. Toj sa mbaar yi mu naan tës tës.
Déet déet déet, yow doo am defet. Yow ku la teg defet am defet. Sama mag dafa am defet de.
Déedéet.
Bu mag sax moom Yàllaa ko teg defet sax ndax léegi ci këram moom.
Firi naa Samay nopp de, wax ma lu am lu xew gaawe ma.
Li ma la mën a wax daal mooy sori na bonheur. Bonheur moom da koy dégg nii rek dundu ko de.
Ana madame Tigresse, madame Soo Griffe, marquage à la culotte bi da ko bàyyi.
Bandi bandi lu bu dee ci biti la yam, sëyeewu ko.
Déedéet.
Toppatoowul jëkkëram, lijjantiwu ko jëkkëram de fi ñu toll nii. Yow du gàttal ci gardam nga xool. Yow Instant bi sa xetu cuuraay rek bu ko rombee mu dee.
Bugguma boobu jeeg.
Da koo namm, gëj na koo gis.
Yow madame, man sama xetu cuuraay rek, sama sarxataan.
Ah, maa la xam.
Eh, sama nokkosu Gàmbi dama ciy dolli sa xoolal ñetti fero lawbe yëngal foofu yokk ko biir.
Wàññil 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 wàññil.
Non mais xoolal, dama xam li sama bëgg te loolu laa koy indil. Li mu manqué ci këram faa ma doolil ko tamit nag madame.
Yow daal fi ñu toll nii nee naa la du gàttal ci gardam rek.
Ay.
Yow bul sax diisal, oyofal ko ba yow sa ngelawu cuuraay na ko xeeñtu rek nga am li nga bëgg.
Loolu doo ma ko wax ñaari yoon. Maa ngi kiy dugg ñëw xoolal def samay jeegu def samay feem génne ko kër gi dugg ne faax toog.
Loolu du ma gënal. Ah ah ah, bëgguma loolu. Bàyyi ko mu toog ci biir kër gi, ma defal la xew mu rëy. Waaw, Dakar Arena lañ koy yóbbu, xam naa ne ci moom a ciy doy.
Antan ma loolu, loolu du ma ko laal.
Loolu laa lay defal.
Loolu du ma ko laal
nga sëy si ñu yeewu laabaan la, ma takkal la ay ngalam dëkk bi yëngu. Xam nga moom du sëykat du jeeg. Yow jeeg bi nga toog mu xam ne yaay jeeg bi.
Mënul.
Ngay toj chaque jour mu ci teg bëtam, xolam di dagg te du ko mën a faj.
Loolu bàyyi ko sama loxo. May duggaat ci biir kër gi gérer ma monsieur. Teg ko fi sama diggu loxo bi boo am dara lu ci metti. Yow bul wax dara. Xaaral ma takk sa. Jànk te nga génn ci waxi laabaan. Baax na ak fi réew mi toll ngay waxi laabaan, waaye na xoolal fi àddina lépp am na fi. Waaw, loolu dañ koy coaché lijjanti ko, loolu dara. Waa ay jànk doo ma xaar.
Xam nga lu ma bëgg grand, danga may wax nan laa war a mën a def ba gisaat la fille à la tenue verte. Sama di tax boobu manqué na ma quoi grand.
Kaay ma wax la.
Waaw.
Quand il s'agit de cette fille di tax bi ngay wax.
Waaw.
Instant yi ñu ngi ci conflit d'intérêt man ak yow.
Lu tax?
Racky daf koo yëg. Gis nga guddi ga ma fa demoon, on avait prévu de rester jusqu'à 4 heures du matin man ak moom. Minuit mu takkal ma samay bagages. Reer bi sax àggut ne ma génnal ndax buggul yow nga doxaan booy bi.
Man nag Man grand dama am lu ma jaaxal quoi.
Boo ko doxaanee da nga may yàqal. Bàyyi ko.
Xàmmeetuma la quoi. Yow ni nga ragalee Racky dafa ëpp. Mais lan la, lan mooy problème bi?
Dama di xale rek. Kii du gel. Kii jabar la. C'est une femme, c'est une épouse. Te une épouse da nga ko war a respecter.
Respect nga ma wax ah.
Boo amee sa kër bëgg a def say finition, King Paints egsi na. Bu ngeen bëggee peinture bu am qualité, tàmmu leen King Paints. Boo peinturé ba mu rafet, mën nga toog diiru benn at, ñëw raxas say mur mu mel ni yaa ngi koy door a peinturaat. Ak King Paints am ngeen multitude choix wu couleur. Rax ci dolli nag, mën nga peinture tey ci ngoon, fanaan ci tey ci guddi. Am na qualité, originalité, sûreté ak pureté. Boo dee distributeur, quincaillerie ak entrepreneur, laajte leen King Paints. Ñu koy gën a woowee peinture King bi. King Paints nag 100% d'origine anglaise la. King Paints, le roi de la peinture.
Ok, nan ko respecté kon, amul problème. Da nga xamul rek moo tax. Non, garaawul, bàyyil mu sedd.
Eh Momar, lan laa xamul? Ah boy, xam naa la ni nga may xoolee nii, tu sais quelque chose. Lan la? Qu'est-ce qui se passe?
Yow sa projet takk suuf bi, damaa bëgg nga jël loolu teg ko ci suuf ndax yow ragal nga te et puis sax ku la wax Racky dina ko nangu.
Léegi ndax mu wax loolu, léegi fan nga ko teg? Mais boy, yow la nga xamal rek doo wax.
Non grand, dama naan man xamaluma ko dara. Damaa gis ni Racky ku bëgg àdduna la, te mooy genre ñooñu nga xam ne soo leen di takk foog nga woo àdduna bi mbaboor ñëpp ñëw. Loolu foofu laa ko teg de.
Boy bi bu dee loolu moom yow yu mu yaa koy teg ci suuf. Boy bi man la bëgg, man la nopp, man lay wër suba ba ngoon bu dem tëddi, man lay xaar ma takk ko, sama jabar la.
Bismillah, jàmm ba jàmm yow. Seynabou, lan la yow gaaw ma? Ana Karara? Ana sama sët bi baa ngi ci jàmm? Waaye tamit Seynabou, gaaw ma, lan la ba jàmm? Ah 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 ah, kii kafut di Seynabou mag kenn du ko def yéen nii. Sama fit bi yëpp a ngi def nii. Lan la?
Dama sonn.
Lu la sonal? Dëkk ji la noonu di la jox dépense, dëkkal la, dëkkoo la. Loolu dal Seynabou?
Yaay, man sonn naa de.
Lan nga sonn? Yow da nga bëri font de. Waxal leneen nag. Ah, baax na. Yow doo wax ak man taba jooy.
Yaay, man dama foog ne su ma amee sama besoin wala sama soxla, war naa mën a dem ci sama frère demander ko en tant que sama mag. Dëgg la wala du dëgg?
Dangaa soxla xaalis, bàyyil ma jox la ko.
Yaay, man xaw ma soxlay xaalis.
Waa kon lan la tëb nee na yaay ba yaa ngi may sonal.
Soxla bi ma amoon benn la. Ay dara Karara dañ ko waroon a décorer ci société bi muy liggéey. Ma jël sama doom, aw ma fu ma ko yóbbu, te yow yaa ngi demoon xew. Bi ma demee yóbbu ko ci Cheikh, Cheikh dama dàkk ni xaj.
Dàq? Waxoo dëgg nag. Sama seex man.
Si Cheikh.
Cheikh bi ma yara sama bopp. Def jikko ju rafet ci moom. Cheikh dàq la yow mii.
Yaay, Cheikh changé na.
Wax leneen waaye.
Cheikh xàmmeetuma ko. Ay dara jour boobu mer ci kër gi, andil ma fa problème bu dul jeex ba génn diine bi ne dootul demati. Est-ce que xam nga lii yëpp jabaram ji moo ko waral, ndax Amina moo ne xale bi du fa fanaan.
Ah, yaa ngi door wax bi.
Amina moo ne xale bi du fa fanaan, te Cheikh d'accord na sax ba ne waaw, mais Amina moo ne carrément du ci fanaan. Cheikh ñëwaat ci côté bi ne deena du fi dal, ne dañoo soxla seen bopp, mel ni man sama liggéeyu jëkkër ji amul importance.
naka jekk
Te ñii war nañ maa def lii.
Xoolal, xoolal, ki ne mooy woote.
Mon amour.
Yow lan la?
Ay bébé, du dara, dama doon la woo rek xoolal pour xool ci loo nekk. Yaasa bu neex laa togg. Ma tibbal la.
Baax na, suur naa, maa ngi añ ak Omar.
Bébé, bàyyi ma tibbal la, boo ñëwee nga tàngal ko. Waa, dis-moi bébé, mon cœur, lan nga bëgg a reeree tey?
Wuy ma, est-ce que mën naa laa woowaat? Dama nekk ci biir nit.
Waa d'accord bébé, man namm naa la de. Bébé, xam nga yow man yow rek laa bëgg. Je t'aime, dégg nga, namm naa, gaawal nga ñëw. Nu waxtaan, yaay sama xarit.
Baax na, si kanam.
Waaw d'accord, bisous.
Mais yow kii ñàng fit bi.
Nii lay def.
Yow ni ngay waxee ak moom.
Grand, yaa fi wax léegi ku nekk ak ni ngay tojee sa bopp janax. Man daal su ma yeggee kër ga guddi jot, ma defanteeg moom bagage yu baax, yóbbu ko septième ciel, yeewu xuloo bi jeex. Lii mooy sama stratégie.
Ah, affaire boo grave moom. J'ai compris léegi. Parce que jabar yi ñoom garaawul boo leen doon dóor di leen rey di leen xañ dépense. Yow tant que sa machine a ngi fonctionné rek, ñoom c'est bon quoi.
Te dinaa la yëgal leen jonge.
Jonge mi ngi tuxu.
Ñoom tuxu na si jigéen ñi, mi ngi traversé di daw di ñëw si ñun góor ñi.
Te bu àggee.
Ay su yegsee.
Bu yegsee.
Grand, suñu déggee jógee jógee sax dina ko tànn.
Ba ak i Karara merut.
Yaay, mer na.
Ay waay, déet waay.
Amul lu mu waxul yaay.
Cey Yàlla, waaye du kenn, du kenn. Corob jinneem gi ci kër ga soppi na xel ma, naan na yuri, def na lépp. Xale bi man xamu fu mu ma toppee. Waa mi naa nii laa ko war a bàyyi nii. Waaye Seex ma du la daax, waaye tamit nee na yaay boy.
Ñaar la am ni bët. Liggéey sorcière bi la.
Yaa, mais Amina ak Cheikh ñoom ñoo ne xale bi dafa fanaan. Léegi nga ne ma kan léegi dangaa bëgg a wax man maa fi indi ay inventé di sos.
Déedéet.
Dama lay laaj.
Dama la ne Du seex ba muy sot, du seex, mais sorcière bi ci kër ga, corob jinnem googu, lu xel ma nàcc rek mu def ko rek.
Ñoom ñaar nag benn lañu, ndax moo ko motivé.
Moom la.
Léegi benn lañu. Léegi yow Cheikh ni mu nekkee ni da nga ko ciy bàyyi ak Amina.
Ah, kon lii ëpp na loxo.
Parce que bu dul dala xale bi ca sa kiyam la, jarbaatam la. Su ma ko fi indee pour man dina am joie boo nga xamante ne sax dina mën a téye jarbaatam ci këram, mais dàkk ma ni xaj ndax man dañoo am ñoom seen diine. Léegi man sama liggéeyu jëkkër ji amul importance.
Jeex na. Noppi.
Yaay, wax ma ndax sama liggéeyu jëkkër ji amul importance.
Lu may régler la. Si yaa am dëgg, yaa wax dëgg. Xaw ma woon ni la demee. Comme seex na soppi ko ba ànd ak moom, lu may lijjanti lay doon. Fompal sa rongañ nga naan ndox mu sedd guy guy guy. Nii la mën a demee. Amina biirut, avorté wut, wusini wut, mënta am yërmande doom. Neneen ko juru doo yërëm. Te loolu il faut nga comprendre ko ci Amina. Amina li mu boolee bari gannaaw na seex na wàlli sànn ci neex na ba pare. Lu may lijjanti lay doon. Fompal sa rongañ nga mu wow koŋ koŋ da nga dal. Man tiital nga sama fit bi yëpp dem na.
Ah, affaire bi dama metti de.
Man la gën a metti. Lu may lijjanti la. Ii, Amina woote na de, te li mu woote nag naa ko ci wuy si. Jot na. Xale bi caaxaanut, caaxaanut, caaxaan. Noppil yaay booy, noppil.
Voilà, merci beaucoup.
Eh, Soraya.
Hey.
Madame Sy.
Papis.
Ça va?
Comment vas-tu?
Ça va très bien.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Gëj nañ gisee.
Gëj nañ gisee, yàgg na.
Alhamdulilah.
Mais yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant.
Non, bàyyi ma aidé la.
Ah, merci beaucoup.
Bàyyi ma jàppale la.
C'est vraiment gentil. Naka liggéey bi nag?
Ça va nii rek. Mais gëj nañ gisee.
Gëj nañ gisee trop sax.
Mais tout va bien.
Tout va très bien. Sant Yàlla. Et toi, de ton côté?
Oui, ça va très bien. Ñu ngi ci jàmm.
C'est bien.
Voilà.
Ah, tu es vraiment adorable, Papis. Merci. Foo jëm ni?
Voilà. Merci. Bon, fii laa jëm rek, soriwuma, sama benn copain lay seet. Deux minutes.
Ah, kañ dem ma wàccee la. Teranga ka teranga moo koy fay nag.
Non, je sais, mais je le fais avec plaisir.
Non, j'insiste, damay ut tuyaaba comme yow, bu ma yàqal de. Kañ dem acca yéegal. Sinon, ça va?
Ça va, naka mu?
Eh, yónnee naa la xaalis bi, defal naa calculer normal. Yaa ma gën a bëgg xaalis. Li ma la yónnee ko yow tamit calculer. Bul dof. Ah, kon xam nga.
Hey, maman chérie. Waaw, mais mère.
Eh, mais ma dinaa la rappeler.
Non mère, amul nu ma la namewul. Yow ni ma la namee nii maa jaadu la sax. Fuñ la fekk nag yaa ngi si téléphone bi rek. Xale na ma xaalis ngay lijjanti yow. Xanaa ministère des finances ngay liggéey. Cey waay. Waaw, may ma benn kale.
Eh.
Yaay.
Man nga taxoon.
Yaay, lu xew?
Ni nga dàqee seen bu sa kër gee, noonu laa la war a dàqee ci biti. Seex, yaa bon.
Yaay, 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 defal nànk. Yaay, ah, demeewul noonu de, bul gaawtu de.
Ah, kon yow mii moom. Seex, yaa bon. Wóor na ma jëf ju ñaaw ji nga def nii, sa jabar ju bon jëla ci dugal. Amul yaay. Baaxul biir, baaxul biti. Li dëgg la. Seex, kañ ngay fase ki ñam jaam?
Waaw, ma laaj leen, diggante jëkkër ak jabar, ndax jaadu na say mbokk wala say xarit di ko jéem a tas? Wax leen ñu seen xalaat.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem.
Muñal, muñal, lu baax yombul. Bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax. Fi lépp bay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem. Diggante jëkkër ak jabar, Si ne motalante am njaboot màggandoo nañu joxante cër. Café bi may naan xorom la may saaf, ndox bi may naan kaani la may saaf. Man dara safatuma, dundu gi neexatuma. Hey, sama xol jeex na, ñun ñaar ñoo ko sekkoon ca ba ñuy door.